Loo xam ne jàmbaa ngi góorgóorlu, Yàlla sunu Borom nangu ko, incha Allah. Ñaanu Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, lu kenn fàttewul la, waaye bu ko kenn fàtte. Le 27, yaakaar naa jaratu le 27. Waaw kay, kon léegi ñu ne suba la rek. Waaw, tabaarakallah. Mbokk yi, suba la ñu ñaanal Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Loolu jar na lu rëy waay. Foo jëm? Dafa am ku ñu ñaanal, ku ñu ñaanali Mawlana Modou Diouf. Ah, tabaarakallah, jar na waaxu de waay. Min kay lay kala. Loo sotti ci moom rek mu sotti ko ci yow. Gisoo ko? Seetlu ko. Loo sotti ci moom rek mu sotti ko ci yow. Waaw, mu ngoog. Faadatika minka ilayka. Wallaay ndeysaan. Kon aca, suba la rendez-vous, suba la incha Allah. Ay suba. Ci alxames. Laa ilaaha illallah. Alxames la de, guys. Kon suba 6 heures na lay fekk. Waaye nag nekk fi nag ba timis, doo nekk ci dara. Alquran, Salaatul Fatihi, laa ilaha illallah, astaghfirullah, ak déglu Alquranul Karim ba jant ba so, nga ndogu ba suur, doogu ñibbi, ànd ak tiyaabo tuy yóbbuwaale. Waaw kay, mu ngoog. Mbokk yi, Suuratu Rahman, saaru xéwal. Arrahman, saar bu doy waar. Dañ koy wax ne urusul Quran, li kulli shay'in urus, wa urusul Quran Suratu Rahman. Waaye saar bu xaqiiqa la, ndax dafa ne arrahmanu allama alquran. 78 àll. Mu ngi wàcc Màkka ba mu des yasaluhu man fi samawati wal ard. Mu ne arrahmanu Yàlla, kon Rahman moo di Allahu. Ñu ne ah, mu ne allama, jàngal na ko neex, lu mu ko jàngal? Alquran. Ah, comme ni ko Yàlla jàngal alquran. Seetlu ngeen. Arrahmanu Yàlla, ñu ne ah, mu ne allama alquran, moo di jàngale alquran. Ah, pourtant sëñ daal moom yaakaar ne mooy jàngale. Ah, waaye Yàlla de nee na arrahmanu allama alquran. Yàlla moo di jàngale alquranul karim. Yàlla moo jàngale alquran, kenn jàngale wu ko. Kon di ko Yàlla mooy moo ko loogaay. Yow nag nga fëgg dina nga ne diw maa ko jàngal ba mokkal, koo fi jàngal yow? Yow nga mën a jàng sax ba jàngalaat. Kon jàngaloo kenn. Waaye ki di jàngale moo di Allahu. Allahu mooy jàngale te Allahu mooy mokkal. Gis ngeen? Ah, yaa wax ne Yàlla joxe, Yàlla nangu. Yaa ko waxoon. Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy nangu. Sarax bi Yàlla, ki ne am Yàlla jox la. C'est normal. Kon kay arrahman allama alquran. Kon ki di jàng, ki di jàngale mooy kii jàng tamit. Mooy tari. Loolu nag wax la boo xam ne day bënn nopp. Dañoo wax ne seen nopp yi àttanuñ ko. Kon arrahmanu Yàlla allama alqurana, jàngale na alquran. Xalaqa, bind na al insaana, xeetu nit. Yàlla moo bind nit te allamahul bayaan, moo ko jàngal ak wax. Mu ne wax, Yàlla moo la ko jàngal de. Bul foog ne da ngaa jékki-jékki rek wax, am na ku toll yow te mënta wax ni. Kon ki la jàngal wax kan la? Allahu. Allamahul bayaan. Te yëgal ne asamsu, jant bi, wal qamaru, ak weer wi, bi xusbaanin, ñu ngi daw ci calculu Yàlla. Waaye dama laa wax calcul de, waaye bul foog ne yow sa calcul bopp bi de. Bi maanaa Yàlla, jant bi dafa am foo xam ne foofu la war a yem, sox, ñu ne so na. Weer wi dafa am foo xam ne fa la war a yem, ñu ne suux na. Léegi yii yëpp nag dafa am foo xam ne foofu lay jaar, kenn ku ne ak fulukam di fa daw. Mooy wal qamara bi xusbaan. Waaye wan najmu, Yàlla mu ne maa bind gàncax yi nga xam ne amul bant bu taxaw, comme xaal, ñebbe, ay gerte yoo xam ne rek ci suuf lay law masalan. Yàlla maa ko bind. Wa shajaru, waaye maa bind garab gi mu am garab, mooy am peeru garab, am ay banqaas ci kaw.
Ko def am nañu. Waaye gis nga mu ne wan naj mu garab yi law, wa shajaru ak garab yi taxaw, ñoom ñëpp yasjudaani, ñu ngay sujjóot ñeel Yàlla. Ba yaa ngi nelaw, yeewul. Garab yi sax ñu ngay sujjóot. Léegi nag yow boo ñëwee tiim ñebe bi nii muy la nga ne waa ñebe bi nu mu sujjóotee ak sujjóot dëgg la def. Alxuraan moom lu wax dëgg la. Wan najmu wa shajaru yasjudaani. Léegi nag waa ji ne ay yaxdaani, mu ngay toroxlu, waaye du nekkul yaxdaani de, mu ngay sujjóot. Dafa des na nga xam sujjóotin bi ak nga ñàkk koo xam, waaye li Alxuraan wax moo di dëgg. Wa sama, asamaan si, rafaaha, yëkkati na ko, wa wadaa, mu teg almisana ak balance. An ci ne laa tatxaw, bu leen bew, mooy bu leen jeng, fil misaan, ci balance yi. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi wa ida kaaluhum aw wadanuhum ala yadunnu ulaika annahum li yawmin azim. Mu ne ñi nga xam ne ñoom bu ñuy natt, bu dee ñoom ñooy natt ngir jënd, dañ koy régler mu baax, waaye bu dee ñoom ñooy natt ngir jaay, dañ koy wàññi, kilo bi du mat. Ñu ne ñooñu mbugal ñeel na leen musiba bu rëy. Waaye foofu loolu nag bul foog ne maam ci balance la yem rek. Lépp looy jëflante nit te yow boo koy joxe maanaam ak yàq-yàq ne ci, te yow boo koy jot nga bëgg mu baax rek, suba loolu ci la bokk. Allah tatxaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti, maanaam balance yi na ngeen ko teg ci maandu. Wala tuxsiru, bu leen pertal al mizana, balance yi mooy bu leen ko wàññi de. Wal arda, suuf si, wadaaha, Yàllaa ko samp, lil anaami, ngir nit ñi. Lil anaam, ngir mbindee fi. Yàlla mu ne maa ko samp ngir mbindee fi, suuf si ngir mbindee fi la de. Gisoo mu ne fiiha, nekk ci suuf si, faakihatun, ay furwe, wa naxlu, ak ay tàndarma, zaatul akmaam, bay boromi këmboot, wala xabbu, ak i pepp, zul asfi, bay boromi xetax mooy cub, wa rayxaan, ak i boromi xob. Waaw, kon yéen, fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, ana ban ci seen xiwalu borom ngeen di weddi, yéen nit ak jinne? Xool leen leen Yàlla defal, defal leen suuf, defal leen ci ay garab ñuy meññi, ngeen di lekk, mu may leen kattan, may leen xel, ngeen di tabax ci kaw suuf ba dëkk ci kaw suuf, ba pare ngeen continuer di weddi xiwalu Yàlla. Ban xiwalu Yàlla ngeen di weddi? Benn. Ñun Yàlla ñun wedduñ benn xiwal, sax nañ sa xiwal yëpp, ndax xam nañ loolu moo di dëgg. Ndeysaan, sifaam bi taqrir la, mooy bu yéen bu leen weddi xiwal, ndax xiwal yëpp Yàlla ko moom. Jaabir dafa nettali benn hadis, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng suutu Rahman ba suutu Rahman jeex. Mu ne waaw waaw, yéen lan la? Man gis naa bi may jàng Rahman ba Rahman jeex, yéen ñëpp yéen a ngi noppi rek. Te yéen sax jinne yi, man bu may jàng suutu Rahman, ñoom bu ma nee fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, ñoom dañ may tontu, dañu wax ne wala bi shay'in min ni'amika rabbina nukadib falaka alhamd. Ñu ne Yàlla ñun saa ma nee fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, ñu ne Yàlla ñun de sa xiwal yi weddiwuñ ci dara, ndax yow rek yaa yow ak cant. Mu ne waa yéen nag, kon yéen nit lan moo ko teroo wax? Kon buñ nee fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, neel man weddiwuma benn xiwal Yàlla, ndax yow rek yaa moom xiwal. Xalaqa, bind na, al insaanu, nit ki, min salsaalin, ci ban. Mu bind ko kal faxaar, mu mel ni bomaar, mooy ndaal, mooy mu togg ban bi liggéey ko jëmu nit kay, comme jëmu bomaar, comme jëmu ndaal. Xanaa daa am ay tànk te ndaal amul kii rek. Gisoo kal faxaar. Wa xalaqal jaanna, mu bind jinne yi. Ñu ne jaan mooy abal jinni, wa huwa iblis, mooy iblis. Mu bind ko min maarijin, ci takk-takk, min naarin, ci sawara. Maarij mooy takk-takk boo xam ne amul benn saxaar. Mu ne ci la bind iblis. Kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, ana ban ci xiwalu seen borom yéen nit ak jinne ngeen di weddi? Yàlla mi nga xam ne rabbul mashriqayni, moom moom penku ak sow, wa rabbul maghribayni, Moom moom ñaari penku yi, waaye moom moom ñaari sow. Penku ak sow moo ko moom. Xarfu xaw ak bëjeex lañ koy wax, xaw ma yaminan wa shimaalan. Ok, moom moom ndeyjoor, moom moom càmmooñ, moom moom amaam, moom moom waraa. Gisoo mu ne Yàlla ko moom. Kon foo jublu rek Allahu moo ko moom. Te Allahu nag lépp lu moom dafa ne moom. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Fu ngeen mën a jublu, jëmu Yàlla jàng fa. Kon Yàlla moom rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni, lépp Allahu moo ko moom. Waaw, kon fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan? Kon yéen ana ban xiwal ngeen di weddi ci seen xiwalu borom? Yàlla nag marajal bahrayni, moo jaxase ñaari géej yi, géej gi neex, géej gi saf xorom. Te gis nga yaltaqiyaani, ñu ngay daje, baynahuma, waaye nekk na ci diggante ñaari géej yooyu barzaxun, benn diggale boo xam ne yéen xamu leen ko. Xam nga géej googu yaakaar naa ñëw na fi daaw, géej gu rafet, nga gis ndox mu bula mi ak ndox mu weex mi, nga gis ne ñoom duñ duggante mukk, te pourtant am na lu leen baare ba ñoom ñaar duñu duggale, waaye yow loolu yow mën a ko gis. Waaw. Waaw. Tabaarakallah. Ñaari ndox yi kon daje nañ léegi te kenn du dugg sa morom. Ay waay, jàngal kàttanu Yàlla. Baynahuma barzaxun laa yabghiyaan. Kattanu Yàlla moo leen baare, waaye kattan gi doo ko gis ak bët. Xam nga loolu boo ko doon misaal ci yow, yow aarif billaahi bi, géeju leerañ ci yow, waaye géeju sharia ci yow. Te xoolal, saa woo demee ba war a def loo xam ne atte sharia la, atte sharia ngay def, la yaltaqiyaan. Du jaxasoo mukk. Xammee nga li nga war a wax ci biti ak li nga war a wax ci biir, te pourtant ñaari géej yi la, waaye la yaltaqiyaan. Ndax xamul tax? Baynahuma barzax. Ok, mu ngoog. Laa yabghiyaani mooy du ñu sàkkuwante, bi maanaa kenn du sàkku dugg ci sa morom, biir morom. Kon fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan? Ana ban ci seen xiwalu borom yi ngeen di weddi? Ah, nit nag dëgg-dëgg warta weddi xiwalu Yàlla de. Waaw. Mu ngoog. Waaw. Ku nekk ñu jësaloon. Waaw, dëgg la de waaye kenn ku ne am na si cër. Yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan. Mu ne ci ñaari géej yooyu dina fa génne al lu'lu, wurusu lu'lu, wal marjaan ak wurusu marjaan. Kon fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan? Yaa ngi dugg ci biir géej bi, maanaam nappee ci ay wurus, génnee ko, jaay ko alal ju bari, te fekk yaa ko moom. Kon yow ban ci xewalu Yàlla yi ngay weddi? Te wala hu, Yàlla moom, aljawaari, gaal yay daw, al munshaat ya dañu sos, fil bahri, ca biir géej ga, kal a'laam, ñu mel ni ay montagne. Géej yi daw ci biir montagne bi, mu ne Yàllaa ko fay dawal de waaye. Te moo ko moom. Gaal yi daw ci biir géej gi mel ni ay montagne, kal a'laam, gaal gi boo ko xoolee day mel ni ab montagne bu taxaw, surtout bateau yi. Yàlla mu ne moo koy dawal ci biir géej gi. Wax keroog wax naa la ko. Kon fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan? Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan? Ndeysaan. Kullu man alayha faan, lépp lu ne ci kaw suuf fay jeex de waaye. Yabqa wujuduka yaa waajibu munfaridan ba'da fanal xalq. Mawlana Seydi dëgg la wax de waaye. Mu ne mbindeef yëpp fa ñuy jeex, Yàlla rekk des fi, ndax Yàlla moo di waarisu. Waarisu mooy wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Kon ndikite yow boo waxee dem diw maa koy doon, diw maa ko doonoo, kenn rek moo fi doon, muy Allah. Ndax yow loo doon da ngay deeyaat bi, boo dee bàyyi ko fi, keneen doon ko deeyaat bàyyi ko fi. Ki dul dee nag koo koy di waarisu, kon kooku mooy waarisu, moo doon lépp. Kon Yàlla moo di waarisu. Kon bu ñu nee yow waaris nga, da lay nax rek.
Fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan? Ban ci xiwalu seen borom yi ngeen di weddi waay? Yasaluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'n. Yasaluhu, dana ko laaj, man fi samawati wal ardi. Waaw, ana kan moo ne ci asamaan ak suuf di def la fay xam? Kan mooy jox jaam yi wërsëg? Kan mooy jéggale? Kooku kan la? Waaye kan mooy ne ci suuf di def ay tasarufaatam? Kooku kan la? Allahu. Ku nekk ci asamaan def ay tasarufaatam, kooku kan la? Allahu. Yasaluhu man fi samawati wal ardi. Te kullu yawmin, waxtu bu ne, huwa fi sha'nin, mu ngi ci lu war a dogal. Du ma wax waxtu de, waaye cers bu ne ak li war a xew ci yow, Allahu xam na ko te mu ngi koy xewal ci yow. Yaa ngi nii di jaayu, di yëngatu, bu yàggee nga ne tekk. Cers bii nga ne jaayu moo xew ci yow, bu yàggee taxaw ne tekk moo ne ci yow, bu yàggee tëdd moo ne ci yow, bu yàggee nga nelaw, jógaat yeewu. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yàlla mu ne minute bu ne ak li war a xew ci yow, waaye ni muy xewee ci yow noonu la xewee ci béy bi. Béy baa nga romb di daw, léeg-léeg mu romb di dox, léeg-léeg nga fekk muy nelaw, léeg-léeg mu tëdd. Nag bi zalika, fas bi kazalika, lépp kazalika. Kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yawmin ay waqtin. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan. Sa nafrugu, dinañu jublu, lakum, ñeel leen yéen nit ak jinne, ayyuha thaqalaan, yéen ñaari diggi bopp yi, mooy yow nit ak jinne. Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni. Ngoog saqalayni mooy nit ak jinne. Waaw, yéen nit, dinaa jublu si yéen pour lan? Pour régler leen. Ndax yéen, fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan, ana ban xiwal ngeen di weddi ci Yàlla? Benn. Yaa ma'sharal jinni, yéen mboole seen jinne yi, wal insi, ak nit ñi, in istataatum, bu dee man ngeen, an tanfusu, seen ak yéeg, min aqtaari samaawaati, ci goxu asamaan yi, wal ardi, suuf, fanfusu, wéy leen, def leen ko. Laa tanfusuuna, du ngeen mën a dem mukk, illa bi sultaan, ndara bokk ci kattanu Allahu. Hop, hop, hop. Lii mooy tekki ne kon ndike loo def yaa ngi ko defee ci doole Allahu subhanahu wa taala, waaye amoo doole di, amoo doole de. Waaye kon laa tanfuzuuna illa bi sultaan, ay illa bi quwwatin, te wala quwwata lakum ala dalik. Yéen amu leen doole jooju, doole yéeg ci kaw asamaan wala ne ci asamaan, doole wàcc ci suuf, kenn mënu ko ku dul Allahu. Allah la jox doole rek nga doog mën a wàcc. Waa asamaan. Laa tanfuzuuna illa bi sultaan. Kon yéen, fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, lu ngeen di weddi xéwal? Yursalu alaykuma shuwaazun min naar. Yursalu, dinañu yónni, alaykuma, ci seen kaw yéen ñaar, shuwaazun, takk-takk boo xam ne, min naarin, mu ngi bàyyi ko safara. Lahab wal xaalis min ad-duxaan, takk-takk boo xam ne amul benn saxaar, waaye wa nuxaasun, ak saxaar soo xam ne amul benn tàkk-tàkk. Te falaa tantasiraan, kenn du leen dimbale, kenn mënu leen a dimbale ba Yàlla du leen jël yóbbu leen ci mahshar ba. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fa idaa nsaqati samaa, ida samaau nshaqat. Gis nga ko? Mooy fa idaa nsaqati, bu ñu xottee, assamaawu, asamaan sa, fa kaanat, mu nekk, wardatan, mel ni ab fleur bu ñuy wax ward ci xonq, kaddihaani, mel ni der ci ñuul. Mooy yawmal qiyaam boobu buñ ko defee, nga xam ne dóor nañ asamaan, dóor suuf, nga xam ne nit ñaa ngay génn ci seen bàmmeel yi. Kon keroog fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazziban. Fa yawma izin, keroog ba ngeen di génn ci seen bàmmeel yi, laa yusalu, deefu laaj, insun, nit, wala jaanun, du caagane ab malaayka, wala jaan, du caagane ab jinne, an zambihi, ci bàkkaaram. Bu ñuy génn ci bàmmeel foofu amul laaj dara.
Waaye bu ñu leen màngee ñun ñëpp nag ba ci mahshar ba, fa la ñu laajee ñëpp. Moo tax fële mu waxoon ne fa wa rabbika la nasalannahum ajmain, géñ ñaa ci sa borom ne dina leen laaj yéen ñëpp ci mahshar ba. Kon fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Yurafu, dana xam, al mujrimuuna, way bakkaaru ya. Su boobaa bi siimaahum, ci seen mandarga. Allahu akbar. Seen mandarga ya ci seen kanam yu ñuul ya ak seen bët yu bulo ya, mu ne ci ngay xamee ne ñi ay kàccoor lañu woon. Yu'rafu al-mujrimuuna bi siimaahum. Aywa. Wujuhun yawma idin alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul. Gisoo, la hawla wala quwwata illa billah. Fa yuxadu, bu ko defee ñu jàpp kàccoor yooyu bin nawaasi, ci seen njubb ya, wal aqdaam, boole ko seen tànk ya, tënk ko rek sànni safara. Kàccoor yi noonu leen jàppee. Gisoo, seen njubb ya lañu, seen bopp ya la ñu jël rek boole tànk ya tënk rek sànni safara. Fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam. Waaw, kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukazibaan. Ana ban ci xéwalu Borom bi ngeen di weddi? Bu ko defee ñu naan leen haadihi, safara si, jahannamu llati, mooy safara si nga xam ne yukadibu, daan na weddi, bihaa al mujrimuuna, yéeféer ya. Safara si de moom ngeen weddi, mu ngi nii. Yatuufuuna, ñuy wër, baynaha, diggante safara sa, wa bayna xamimin, ak diggante ndox mu tàng, aanin, ba aji tar ji tàng. Buñ demee ci safara si ba mu tàng loolu, ñu xettaliku, ñaan ndimbal, ñu jox leen ndox mu tàng boo xam ne buñ ko naanee bu butee dee xar. Ñu ne waat, ñu ne kon li ma gën a métti di ñu ne kon demaat leen safara. Ñoom diggante safara ak ndox mu tàng bi lañu ne, xam nag ban moo ci dàq. Boo lakkee safara ba tiit, ñaan ndox, ñu may la ndox moo xam ne boo ko naanee day dagg butit yi. Wa bayna xamimin aanin. Kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan. Wa liman xaafa, waaye nag ñeel na koo xam ne nag ragal na maqaama rabbihi, taxawaayu boromam, te mooy yawmal qiyaama. Ah, kooku am na jannataani. Mu ne yow boo ragalee Yàlla, xam ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla dina la laaj, nga ragal loola, nee na yow da nga am ñaari aljanna. Da nga am aljannaay àdduna, waaye da nga am aljannaay àllaaxira. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna aljannata hiya. Gisoo? Mu ne jannataani, ñaari aljanna ngay am. Aljanaay xol bu neex ak aljanaay ñu fay la yool nga dugg aljanna. Aljanaay xol bu neex mooy ci àdduna. Alaaxira ñu fay la la nga jëfoon nga dugg aljanna rek, mooy jannataani. Ah, gisoo? Kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadiban. Te aljana yooyu, ñaari aljana yooyu, zawaata afnaan. Aljana yi, garab yi dañoo am ay banqaas. Mooy ñaari garab la, ñaari aljana yoo xam ne dañoo am ay afnaan, mooy ay car. Kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadiban. Te fiihima, nekk na ci aljana yooyu, aynaani, ñaari sewnde yoo xam ne tajriyaani, dañuy daw. Sewnde bii ndox mu neex lay génnee, waaye sewnde bii min xamratin lazzatin li shaaribin, mooy day génnee sàngara su neex, sàngara soo xam ne nag boo ko naanee doo màndi, sàngara su neex. Mu ne ñaari aljanna yi dañoo am ñaari robinet. Njocc yi robinet lañ xam, boo nee sewnde ñoom xamuñ luy sewnde, robinet. Sewnde mooy ndox muy génn ci biir xeer, di génn di ball. Boo demee Kaarang fi Cheikh Omar Fouti Tall jaaroon, loolu mooy aynu. Gis nga loolu li muy génne ndox ma noonu ak feneen foo xam ne jaar na fa. Léegi foofee muy ballee di génn, mu ne aljana de am ñaaru mel noonu. Benn bi ndox mu neex, waaye benn bi sàngara lay génne. Dafa neex de. Seet, ay waay, yéen nañ ci naan. Loolu tegal sax. Fiihima wala? Fiihima.
Nekk na ci ñaari aljana yooyu min kulli faakihatin, mooy fure boo xalaat rek ci neex rek nekk na ci aljana jooju. Zawjaani boo xam ne ñaari xeet lay doon, bu wow ak bu tooy. Tàndarma bu wow bi ak bu tooy bi yëpp a ngi nii, orange bu wow ak bu tooy, mandarine kazalika, loo bëgg rek, min kulli faakihatin zawjaan. Kon fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan. Te ñoom muttakiina ñu ngay toog, mooy ñu ngay xiiwu sukkandiku ala furushin ci ay lal yoo xam ne batainuha lañ ko defaree min istabraq. Mooy istabraq maa xalisa min addibaaj wa xashan. Waaye wa janal jannatayni, meññitu ñaari aljana yooyu daanin daf laa jege. Amul demal wital ma de, meññ bi da nga koy bëgg rek, maanaam mu ñëw ba laal gémmiñ bi, boo neex sax de ñàkk laa loxo, da ngay téye rek matu. Daanin dalaa jege lool. Wa janal jannatayni, xam nga da ngay bëgg mango fii, da wutal mango, booy bi dawa daw ba bëgg a dee dem dagg mango doo ko indi. Waaye kii daanin da nga koy bëgg rek mu yore si ñëw ne ndax baanam déet, boo jekkuwul rek maanaam mu gën a ñëw nga ñàkk ngang mu dugg. Wa janal jannatayni daanin dina neex na gars yi. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Te fiihinna nekk na ci aljana yooyu qaasiraatu tarfi, jigéen yoo xam ne yu gàtt ay bët lañ, duñu xool ñu dul seen jëkkër yi. Jigéen ñi duñu xool ñu dul seen jëkkër yi, ñoom soxlawuñu xool keneen, soxlawuñu xam keneen, seen jëkkër yi rek. Xam nga aljana bu fekkoon ne say soxna léeg-léeg ñu xool keneen, kon da nga am xol bu naqari. Léeg-léeg ñu wax ak keneen, léeg-léeg ñu piis keneen, kon da nga am xol bu naqari. Te aljana waroo fa am xol bu naqari. Moo tax ñi ngi fay am ci ay soxna qaasiraatu tarf. Te soxna yooyu lam yatmishunna, mësul sëy ak ñoom, insun moo xam nit la, qablahum ñu jiitu seen jëkkër ya, wala jaan du caagani jinne. Soxna yooyu mësuñoo am jëkkër. Yooyu la Yàlla di jox. Kon yéen fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, waaye xiwal bi loo ci weddi yow? Ka annahunna daa mel ni soxna ya al yaaquutu, dañoo mel ni wurusu yaaquut safaan, waaye wal marjaanu dañoo mel ni wurusu marjaan bayaadan. Boo xoolee ñoom nañu weexee comme wurusu marjaan, waaye boo xoolee nañu sellee comme wurusu lu'lu. Ka annahunna al yaaquutu wal marjaan. Kon yéen fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hal jazaa'u al ihsaan illa al ihsaan. Déet payug lu rafet illa al ihsaan, dara lu rafet. Bu la nit defalee lu rafet, lu rafet rek nga ko war a fay. Gis nga payu teraanga lu nekk lu dul teraanga. Bu la nit waxalee lu rafet teraanga la, bu la nit defalee lu rafet teraanga la. Kon fayee ko itam teraanga rek. Waaye nit defal la teraanga nga fayee ko ak ñaaw ñaaw, te mooy mu wax ci yow lu baax nga wax ci moom lu bon, mu def ci yow lu baax nga def ci moom lu bon. Loolu dana waar de waaye ak wàll waxul loolu de. Hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan, lu baax lu baax moo koy fay. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Te xoolal wa min dunihima, nekk na sax ci kanam aljana yooyu jannataan yeneen ñaari aljana. Eh waay te mu neex de. Gis nga mu ne boo jógee ci ñaari aljana yooyu da ngay amaat yeneen ñaari aljana. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan, aljana yooyu yoo xam ne mudhammataani, maanaam dañoo ñuul ngir dañoo vert ba far ñuul. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Te fiihima nekk na ci ñaari aljana yu mujj yi ma wax aynaani ñaari sewnde ndox nadaaxataani yu nëtëx boo xam ne foo ko fekk day tooy. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Te fiihima nekk na ci ñaari aljana yi ma wax faakihatun ay furwe wa naxlun ak ay tandarma wa rummaanun ak ay grenade. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Te fiihinna nekk na ci aljana yooyu ma wax la xayraatun xeetu yiw yëpp xisaanun yu rafet. Xayraatun xisaan. Ñu ne axlaaqan xisaan ay xisaanan wujuhan. Gis nga ko. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Te mu ne soxna yooyu ma wax la xuurun ñu ñuul bët lañ, mooy dañuy seen bët dafa ñuul kukk ba pare aynun dafa ngand. Te maqsuuraatun Ñoom soxna ya dañ leen a muur fil xiyaami ci benn bergende. Soxna yi duñ jënd di taxawaalu nii de, nga xam ne ku nekk moo di gis. Déedéet, maqsuuraatun fil xiyaam, ñoom seen néeg la ñu nekk, seen jëkkër rek ak ñoom rek. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Te soxna yi ma wax la, lam yatmishunna, sëyut ak ñoom, insun nit, qablahum njëkk seen jëkkër ya, wala jaan caag ni jinne. Kon fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttakiina, ñoom nag ñu ngay sukkandiku, mooy ñu ngay toog, ñoom ak seen jëkkër ya, ala rafrafin, ci ay tàppe, xudurin yu nëtëx, wa abqarin ak i moket, xisaanin yu rafet. Abqar mooy moket bu nooy, nga xam ne boo jógee tànk bi, tànk bi du nuux, bu mooy abqar. Waaye bokkut ak moketu nangam nangam bi de, yii ay faux la, waaye yële ñuy original yi. Wa abqariyin xisaan. Waaye baatu abqar day firi sang. Dégg nga, Seydi Hadji Malick wax na ko ci nun yaa ko de. Dégg nga, wa abqar yi, baatu abqar day firi sang, waaye abqar fii waa léegi tàppe. Fa bi ayyi aalaa'i rabbikuma, waaye yéen ban borom ngeen di weddi? Waaw, ban xéwalu borom ngeen di weddi? Tabaaraka, barkeel na, ismu rabbika, sa turu borom, zil jalaali, borom mi nga xam ne mooy borom ak màgg. Yow da nga foog da nga màgg. Waaw, wal ikraam, borom bi nga xam ne mooy boromu teraanga ak tedd. Ah, diw borom teraanga la, diw nangam, ñu koy nax rek. Kenn rek am teraanga, kenn rek am tedd nga, moo di Allahu. Tabaaraka ismu rabbika dil jalaali wal ikraam. Suuratul waaqia. Hop, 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 saaru yawmal qiyaama. Hop, ñi leen bagage yi. Fu ñu jëm? Yawmal qiyaama lañ jëm de. Waay. Waaw, bu kenn gëstu, jël rek foofu. Saar baa ngi wàcc Makka. Ba mu des sullatun min al awwalin ak afa bi hada al hadith. 90 aaya la ak juróom-ñeent. Ñu ne 97 wala boog juróom-benn. Buur ne bismillahi rahmani rahim. Iza waqaati, ndem tabbi na. Iza waqaati, ndem dikk na. Alwaqia, bés penc. Laysa, nekkul de, li waqaatiha, ñeel tabbik bés penc, kaadibatun, ak kàcc. Pour bés penc day am. Ah, mu ne loolu nekkul ay kàcc de. Mu ne loolu day am. Ah, kon yow mi wax ne bés penc amul nag, penc am na de. Laysa li waqaatiha kaadiba, day am. Moom nag bés penc mu ñëwee, xaafida, dina am ñu fa, ñoo xam ne dañu fay wàccee ba faw, waaye raafia, dina am ñu fa yëkkati ko ba faw. Bés penc day ñëw yëkkati ñii, toroxal ñii. Xaafida moo ñu mooy Yàlla, mu toroxal leen. Raafia moo ñu nangul Yàlla, mu yëkkati leen. Xaafidatu raafia. Iza rujjati, ndem rëngi-rëngi na, al ardu, suuf si, rajjan, ak rëngi-rëngi. La ilaha illallah. Suuf si day de gër gër gër, ñu dóor ko mu màbb, ñu dóor ko mu naaw dem. Ana suuf, dootoo gisati. Ñu dóor asamaan, asamaan dem naaw na, dootoo gisati. Ñu rey mbindeef yëpp, dootoo gis kenn. La ilaha illallah. Affaire bi lëndëm turus. Tiitaange am, kenn ku nekk di daw, di jooy, di ut foo làqatu ji. Te boo gisee sa morom daal di daw ngir foog ne bu ñëwee yokkal la mbugal. Yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi. Ndax lan? Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Wujuhun yawma idin musfira daahikatun, mooy rafia. Gisoo? Daahikatun mustabshira mooy rafia. Waaye wa wujuhun yawma idin alayha ghabara mooy xaafida. Xaafidatu rafia. Yaa ngi koy gis? Ngoog. Laa ilaha illallah. Yaa laytanii kuntu turaaban, fa la ko nit di wax, nit day xool ba tiit jàq ne ak a neexoon ma nekk suuf waay. Kii naan ak a neexoon ma nekk mala, waaye ma nekk xar, wala nekk béy. Yàlla ne déedéet, doo nekk suuf, doo nekk xar. Nit nga nekkoon.
Waaye da ngaa bañoon, xaaral nga mos. Kon ida rujjatil ardu rajja wa bussatil jibaalu bassa. Mu ne wa bussati, ñu tas, aljibaalu, xeer ya, bassan ak tas. Fa kaanat, mu nekk, habaan, di pënd, mun bassa, bu ñu tasaare. Xeer yi dañ koy dóor mu mokk, ñu wisaare ko sànni ko. Oh, yow xiyam dikk na de. Wa kuntum, ngeen nekk, azwaajan, di ay xeet, salaasa yi ñett. Am na ñoo xam ne fa asxaabul maymana la ñu doon, borom ndeyjoor yi, mooy ñi nga xam ne dañ joxe seen téere ci wàllu ndeyjoor. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa, waaye nag ki ñu jox wara zahri fa sawfa yad'u thuburan wa yasla. Akay ngoog. Mu ne waaw yéen, ma asxaabul maymana, lan mooy asxaabul maymana? Loolu taadiman li sha'nihim bi duxulihim aljanna, daf leen di laaj ngir màggal seen mbir. Waaye muy benn, mu ne wa asxaabul mash'ama, am na ñoo xam ne kuréel boo xam ne ñoo nekk asxaabul mash'ama, waa càmmoñ. Hop, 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 waa càmmoñ. Képp kuñ joxe sa loxo ci sa càmmoñ, musiba dal na la de. Waaw, ñu ne waaw, ma asxaabul mash'ama, lan mooy asxaabul mash'ama? Tahqiran li sha'nihim bi duxulihim an-naar. Moom mu ngi koy wax ngir xeeb seeni mbir, ngir dugg gën dugg safara. Mu ñaari kuréel, waaye wa saabiquuna ak gaa yi nga xam ne ñoo jiitu, mu ñett. Wa saabiquuna, ñu jiitu woon nag, te mooy yonent ya. As-saabiquuna ñoo jiitu de. Ulaayka, ñooñu le gaa yi, al muqarrabuun, mooy ñañ jegeel, fi jannaati naim, ci aljanay xiiwal ja. Kay, wa saabiquuna, gaa yi jiitu ci mbaax. Dégg nga? As-saabiquuna rek. Wa saabiquuna ñooy yonent yi, dëgg la kay. Wa saabiquuna, gaa yi jiitu ca mbaax mooy yonent yi. As-saabiquuna de ñoo jiitu ca aljana, te dem ñoo lay dàq aljana nag. Bul foog ne aljana ñu fa yem de. Yéen dugg aljana moom neex na, waaye nag aljana dafa surante di. Ku la ëpp ak mbaax, ëpp la njub, ngir la nangul Yàlla, ëllëg yawmal qiyaam moo lay gën a neex aljanna. Moo tax loolu mooy wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika al muqarrabuuna, ñooy gën a jege xiwal ga nag. Yow sax léeg-léeg nga xaw ko sori de, te pourtant yaa ngi aljanna. Thullatun min al awwalin, muy mbooloo moo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci gaa yu njëkk ya, waaye wa qalilun, ak ñeneen, min al axirin, ci ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci gaa yu mujj yi. Seet, ñoom ñëpp ala sururin mawduuna, ñu ngi ci kaw ay lal yoo xam ne lal yi dañ koo ràbb ak wurus. Te muttakiina fiiha, ñoom ñëpp ñu nga toog ca kaw lal ya, muttakiina alayha, ñu nga toog ca kaw lal ya, mutaqaabilin, di waay jàkkaarloo, di waxtaan nag. Yatuufu alayhim, waaye dana wër ci gaa yi nekk aljana, wildaanun, ay surga, muxalladuun, ñoo xam ne foofu la ñuy sax. Ndeysaan. Ala shakli awlaad laa yuhramu. Mu ne aljanna boo fa nekkee dafa am ay, xam nu mën a waxee tey, masalan ay gardien yoo xam ne tey ñooy togg lekk bi, ñoo koy indi, ñoo lay servi, ñoo def nangam nangam, yooyu yëpp ñoom ñoo koy def. Aay boobu nag daa bëri coow, waaye aay boobu moom képp koo xam ne amoo leer rek da nga ci bëri coow. Ñu ne waaw déet, ndax lan? Aljana kat dañoo waxoon ne loo bëgg rek day ñëw. Kon lan moo fi indi ñi? Ñu naan ñu ngi togg ay ñam ak ñu ngi koy joxe, ñu ngi nangam nangam. Ah, boo amulee da ngay kat. Wildaanu muxalladu, waaye wildaan yooyu, ah, wala ok, mu ngoog. Ñoom duñu ay jëmmu de, loolu la bëgg a wax. Wildaanu muxalladun, duñu ay jëmmu de, comme jëmm yi nga xam ni ñoo nekk aljana di dox di la dox. Kon yow day yéex di ko aljana neexul. Ok, mais nag wildaanu muxalladun moo tax jar naa la jënd ji. Mu ne ñooñu nag dañuy wër bi akwaabin, ci ay kaas. Waxuma kaas yi nga xam ne boo ko naan sa fóore bi du la sonal, mbaa verre bi toj, nangam nangam, waxuma loolu de. Akwaabin, kaas yoo xam ne kaas yi du toj, du fett, du salte, du tilim, du am pënd. Bi akwaabin, ci ay kaas lañ lay xellil ngay naan. Wa abaariqa, ak ay satala. Wa kaasin, ak ay kaas yoo xam ne pour naan sàngara rek la, ak soow ak njar. Maanaam kaas yi dafa am ay façon. Kaas yoo xam ne pour ndox rek la, waaye naan fi ndox raxas ko naan fi, déedéet, dafa métti. Kaas yi pour ndox rek la.
Kaas yi pour sàngara kese la, kaas yi pour lem kese la, kaas yi pour soow kese la. Wa abariqa wa kaasin, ak kaas yoo xam ne min main, moom pour sàngara rek la. Main mooy sàngara. Mooy ci sewnde boo xam ne sewnde sàngara la. Te laa yusaddacuuna anha, sàngara si buñ ko naanee duñ ci am méttit, te wala yunzafuun, def leen màndal. Sàngara sa boo ko naanee doo ci am lenn lu la naqari, te tam doo ci am ak màndal. Loolu mooy laa yusaddacuuna anha wala yunzafuun. Waaye wa faakihatin, ak i furwe, mimma yataxayyaruun, ci loo xam ne yéen a koy tànn. Wa laxmi tayrin, ak yàpp njanaaw yoo xam ne njanaaw yooyu amul fii, mimma yashtahun, ci lépp ngeen bëgg rek. Gis nga am na, xam nga am na koo xam ne pitax rek moo ko neex, am na koo xam ne cokkeer, waaye mënu ko am tey. Waaye foofu nag wa laxmi tayrin, loo bëgg rek ci xeetu njanaaw yi rek moom day ñëw, te fekk dafa wàjju, mooy dañ koo lakk ba mu nooy nepp, am xorom, am kaani, am lépp, ñu lerale ko, ñëw tegal la ko. Ko ba koor gi du yàqu. Xam nga am na ñoo xam ne lekk nañ bu yàgg. Ah, wa laxmi tayrin mimmaa yashtahun. Waaw, waaye noonu lay mel. Waaye wa xuurin, ak jigéen ñoo xam ne ñu ñuul bët la ñuy doon, te iinun, te réyle ko. Xam nga jigéen dafa bokk ci taaram mu rëy bët, waaye boole koog la ca war a ñuul ñuul kuk, la ca war a weex weex tal. Wa xuurun iin. Ka amsaali lu'lu'il maknuun, ka amsaali lu'lu'il maknuun. Mu ne ñoom jigéen ñooñu niñ mel dafa mel ni wurus boo kaste, nga xam ne dara laalu ko ci xeetu pënd, maanaam nga koy séen ni muy selle noonu. Mu ne ñoom noonu lañu mel. Ñooñu nag dama koy jël jox ko waa aljanna, jazaa'an, mu nekkam di pay, bimaa kaanu yaamaluun, ci lañ doon def. Moo tax ma fayee ko waa aljanna yi. Te aljana jooju laa yasmacuuna, du ñu dégg, fiihaa, ca aljana ja, laxwan, xeetu ñaawteef. Fo amul aljana de. Benn waaye nag nee na moom bu dee daa ko nekk jour la ko dee. Mu ne moom daal jour neex na ko, moom daal bu dee aljana daa ko nekk jour, ndax jour am na aljana. La ilaha illallah. Waaye jour daa métti di, ah, di daw ñu lay kii ngay dama ko foxo jakki def lu ne. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu daa métti. Laa yasmacuuna fiha laghwan wala ta'thima, amul wax ju am bakkaar. Aljana boo fa xesee mën a ne wax joo wax amul bakkaar. Laa yasmacuuna fiha laghwan wala ta'thima, ah, illa qiilan salaaman salaama. Léegi daal aljana xam nga lu fa am? Salaaman salaama. Asalaamaaleykum, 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 loolu rek moo ne. Ah, koo dajee rek ne ko asalaamaaleykum, koo dajee rek ne ko asalaamaaleykum, mooy illa qiilan salaaman salaama. Wa asxaabul yamin, mu ne asxaabul yamin. Waaw, ma asxaabul yamin? Asxaabul yamin mooy borom ndeyjoor. Lan mooy asxaabul yamin? Mooy ñi nga xam ne dañ leen a joxe seen cër ci wàllu ndeyjoor. Wa asxaabul yamin de, xam nga ñoom fu ñu ne? Fii sidrin maxduudin wa talxin manduud. Ñoom foofu la ñu nekk. Ñu waa ñu ne sidrin maxduud mooy garab goo xam ne maxduud, dañoo dagg dëgg yëpp. Loolu mooy maxduud. Xam nga nag garabu dégg, garabu déem daa am dégg di. Léegi nag garab bi kay bu dee dafa am dégg mu nekk ci aljana, boo ko laalee mu jam la nag. Kon yow aljana kon da nga ko am métti di kon, te ñu ne aljana amul métti, waaye kon garab ga maxduud, lépp luy xeetoog dëgg ya dañ koy dagg sànni ko, mu ne xob ya kese. Benn waaye dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow Yonent bi, Yàlla dafa wax ci Alquran benn garab guy loraate, te man damaa jàngoon ne aljanna amul garab guy lor. Yonent bi ne ko: ban garab la? Mu ne ko asidru, te bu déem ci te déem da am dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: xanaa déggoo li mu wax? Xanaa Yàlla waxul ne fii sidrin maxduud? Mu ne ko ankay. Mu ne ko maxduud mooy loo xam ne dëgg yëpp dañ ko dindi. Léegi mu def fi dëgg yi nekkoon, mu def fa meññit moo xam ne dafay sax tàndarma yu neex ñu koy lekk. Ci 70 xeetu couleur yoo xam ne garab bi da koy am di sax meññit ñu koy lekk, bu la ci neex rek nga lekk. Mu ne ko loolu mooy sidrin maxduud.
Waaye wa talxin ak i garabi koko manduud yu ñu rangale, yoo xam ne dañ koo rangale, bu la neex rek nga jël. Waaye bul foog ne koko yi rek nga xam ne balaa nga koo toj da ngay dóor muy ko kaki ndox ma tuuroog nangam nangam, yéen bokk rek yooyu yii neexut, yooyu moo neex ay garabu koko. Wa dhillin mamduud ak ker goo xam ne ker gi dafa sax. Wa maa in maskuub ak ndox moo xam ne fay sotteeku rek. Wa faakihatin kathira ak furu yu bari nga xam ne laa maqtuu'a, kenn du la tere nga daggu. Loolu mooy laa maqtuu'a. Xam nga bu dee garab fii da nga laal mango, ñu ne mango dañ ko tere de, ñoragul, xaaral ba mu ñor, xaaral nangam nangam. Waaye fële garab boo bëgg rek day fekk ñor na xom te laa maqtuu'a, kenn du la tere nga daggu. Wala mamnuu'a, kenn du la ko jaay. Mooy ah man de lii bëgg naa ko mais aw ma njëg, kon ñàkk njëg moo la ko tere. Foofu nag amul wala mamnuu'a. Wa furushin marfu'a, dañu nekk ci kaw ay lal yoo xam ne lal yu yëkkatiku la. Inna ansha'naahunna, ñun ñoo leen bind ñoom xuurul ayni yooyu, inshaan ak bind. Fa ja'alnaahunna, ñu def jigéen ñooñu abkaaran ñuy ay jànq mosu ñoo sëy, uruban nekk ñu sopp seen jëkkër ya, atraaban nekk ay maas duñ magante. Aljana amul màgget, màgget ci aljana mukk. Sa diggi doole fi nga cappi-cappee dëgg fa ngay duggee aljana. Waaye màgget dugg aljana xamante ne kon neexut. Waaye fi nga amee doole nekk sa diggi ndaw fa ngay duggee aljana. Benn waaye ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan di ko ñaanloo benn màgget, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma bu ëllëgee ma dugg aljana. Yonent bi di ko kafe rek naan ko ay mag du dugg aljana di, mag du dugg aljana. Moom ndaw si moom dem di jooy rek nag, moom foog na ne Yonent bi da ko ne yow du dugg aljana, di jooy ba ñëwaat wax ko Yonent bi sallallahu ne ko ah sama màgget ma kat moom mu ngay xaw a dee ndax jooy. Mu ne ko lu muy jooy? Mu ne yaa ko waxoon ne mag du dugg aljana. Yonent bi ne woo leen ma ko, mu ñëw, mu ne ko waxuma du dugg aljana, damaa ne ëllëg yawmal qiyaam booy dugg dañ lay soppi ndaw, waaye yow kay waxuma du dugg aljana de. Mu ne waaw kay, waaw mais dëgg la, ndaw màgget dugg aljana. Màgget boobu duggee looy amoo bëñ yu baax, amoo doole, amoo dara, loo fay def? Kon uruban atraba, mu ne ñii nag li ashaabil yamin, ñiñ joxee seen téere yi ci côté ndeyjoor ñoo moom soxna yi le, soxna yu baax yooyu. Thullatum ab mbooloo min al awwalina wa thullatum min al axirin wa ashaabu simaali, waa safara rek mooy waa càmmoñ. Waaw, ma ashaabu simaal, ñoom waa ashaabu simaal mooy waa safara yi, ñoom de fii samuumin, ñu ci ngelaw lu tàng tàng, wa xamiimin, hop hop hop, ak ndox mu tàng jër. Samuum mooy ngelaw loo xam ne ngelaw li tàngoor bi moo ëpp, moo gën a métti tàngooru safara, fii samuumin. Waaye wa xamiim ak ndox mu tàng moo xam ne bu jubee gémmiñ gi rek der bi ñoree ko ndax tàngaay. Mu ne ñoom waa safara yi ñoom ci loolu lañ nekk, te far dañ koy naan. Waaye wa dillin, waaye ak ker min yaxmuumin ci saxaar bu ñuul kukk, saxaar bu ñuul bu tàng jër, saxaar boo xam ne laa baaridin di rek sedd di fa ne, wala karimin du caaga ne xool bu rafet. Saxaar bi saxaar bu raglu lay doon, ñuul lëndëm turus tàng jër, ñoom mboolem ku bon fa ngay ne, loolu mooy nekk sa ker yow. Ndax ñoom innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ qabla zalika ci àdduna mutrafiina di topp seen xiwal ak bànneex. Ñaari bànneex man ta am, bànneexu fii bànneexu fële, man ta ne comme yow bànneexu nga fii, fële moom caw-cawal rek, mutrafiin mun da ñàkk de. Wa kaanu nekkoon nañ yusirruuna di nëbbu, mooy di nuur alal xinsi ci bàkkaar al azim, ñoom bàkkaar rek lañ doon def. Wa kaanu dañoo nekkoon ñoom yaqul di wax na waa ñun a iza mitna, mu ndax bu ñu dee, wa kunna turaban ñu nekk suuf, wa idaaman ak i yax, a inna la mabuuthuuna xalqan jadida. Moo tax ñun dañuy dekkal ñu nekkal yeneen bi doy ba non non loolu mënut a nekk. Chet a inna la mabuuthuun, mu ndax ñun dañuy dekkalaat. Waaw, awa abauna al awwalun, ana sun bàyyi njëkk ya, xanaa ñoom deewul la moo tax dekkuñ kon ñoom loolu ñuy wax, waaye ñoom yéegul kay.
Ñoom ñoo yëgul rek. Waaw, ndax kii da nga yawmal qiyaam moo leen jàpp bu ñu xam ndax ñoom dekk ñoom dekkuñ. Aw aabaa'una al awwaluun, yëguñ dara. Qul, waxal ne innal awwalina, naka ki la njëkk a dee, wal aaxiriina, ak ki la mujj a dee, la majmuu'uun, ñoom ñëpp dañ leen boole ilaa miiqaati yawmin ma'luum, jëm ci rendez-vous bés bu ñu xam. Kala njëkk a dee ak ka nga dee ndool ak kala mujjee dee ak ñëpp, innal awwalina wal axirina la majmuuuna ila miiqaati yawmin ma'luum, ci mooy yawmal qiyaama. Thumma innakum, topp yéen, ayyuha daalluun, yéen ñi réer ñi laa wax, almukadibuun, yéen ñi nga xam ne yéen a weddi yawmal qiyaama, la aakiluuna, da ngeen lekk de, min shajarin, ci garab ga, garab ga min zaquumin la, garabu zaquum la, jaaru ci gannaaw garabu zaquum, garab goo xam ne boo koy lekk sa biir xar dafa forsu nga lekk min zaquum. Waa safara zaquum la ñu lekk. Te fa maali'uuna, waaye feesal lañ, min haa, ci garab ga, albutuuna, seen biir ya, lekk ba mu fees. Fa shaaribuuna, dañuy naan, alayhi, ci zaquum, min alxamim, ci ndox mu tàng jër. Ñoom sax bu ñu naan, fa shaaribuuna, dañuy naan shurbal xiim, comme naanu gëlëm gu mar. Xam nga gëlëm gu mar li mën a naan ni mu bëri, mu ne ñoom bu ñu naan noonu la ñu naan shurbal xiim. Léegi nag ñu wax leen ne leen haza, lii de, nuzuluhum, fii de mooy seen wàccuwaay yawma diin, bés penc. Naanu ñun nag xalaqnaakum, ñoo leen bindoon. Waa kon yéen falaw laa tusaddiquun, lu dee ngeen dëggaloon yawmal qiyaam, waaye da ngeen koo weddi woon. A antum, moo ndax yéen taxluquunahu, ah waa kay, afara aytum, moo ndax gis ngeen yéen maa tumnuuna, maniyu bi ngeen di wàccee ci jigéen. A antum, moo ndax yéen taxluquunahu, yéen a ko bind? Nit ki bu àndeek borom këram, ndox ma fay wàcc ndox rek la. Waaw, moo ndax yéen yéen a ko bind ndox ma, wala yéen ndox ma yéen a ko bind muy mbindeef? Taxluquunahu am nahnu, wala ñun Yàlla kay ñoo bind ndox ma, te tamit ndox ma ñoo ko defaat muy mbindeef? Am nahnul xaaliquun? Wallaay, wallaay, Yàlla la de waay. Du yow de. Yàllaa bind ndox ma, waaye Yàllaa bindaat ndox ma tamit muy nit. Ñaari bind dafa ne nag. Jëmu ndox mi Yàllaa ko bind, waaye ndox mi tamit Yàllaa koy soppi muy nit. Mooy loolu, mooy a antum taxluquunahu am nahnul xaaliquun? Yàlla yow rek yaa ko bind. Nahnu ñun qaddarnaaha, ñoo ko dogal. Nahnu ñun qaddarnaa, dogal nañ, baynakum, seen diggante, almawta, dee. Te ñun wa maa nahnu, ñun nekkuñu bi masbuuqiin, di ñu ñuy raw. Ñun nekkuñu koo xam ne kenn dafa ñëw pour raw ñu. Ñun kenn mënuñu raw. Ala an nubaddila, ci ma def, amsaalakum, ñu mel ni yéen, wa nunshi'akum, ma bind leen, fii maa laa taalamuun, ci loo xam ne xamu leen ko, ci ay golo ki mbaam xuux. Alxuraan wax na, nahnu qaddarnaa baynakum wa maa nahnu bi masbuuqiina. Mu ne yéen du ngeen ma raw, ndax yéen man bu ma neexee ma jël leen fi, indi fi amsaalakum, ñu mel ni yéen. Léegi nag yéen ma bindaat leen ci beneen façon boo xam ne xamu leen ko, mooy ngeen nekk ay golo ki mbaam xuux. Kal qirada wal xanaazir. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ay waay. Dégg ngeen Yàlla li mu wax, wa nunshi'akum fii maa laa taalamuun. Da ngeen fi nekkoon di bañal Yàlla. Yàlla mu ne ma rey leen, indi fi ñu ma nangul, te yéen nag bu ëllëgee ma jox leen beneen mbindin boo xam ne xamu leen ko, mooy ngeen nekk ay golo. Loo ci mën? Boo nekkee mbaam xuux loo ci mën? Boo nekkee fas loo ci mën? Nag loo ci mën? Ah, kon jaamu Yàlla. Yàlla ko wa nunshi'akum fii maa laa ta'lamuun. Te yéen wa laqad alimtum, dëgg-dëgg xamoon ngeen, an nach'ata al ula, sosin bu njëkk. Xam ngeen ne yéen bu njëkk lu ngeen nekkoon, maa leen bindoon. Kay, falawlaa tazakkaruun. Waaye yéen xanaa du ngeen waaru nag, xanaa du ngeen xalaat? Mu ne waat, afara'aytum maa tahrusuun. Waaw, yéen béykat yi, fii nag béykat yi ko moom. Xam naa maas jiitu. Waaw, ndax yéen béykat yi gis ngeen ne yéen li ngeen di béy nii, a antum, moo ndax yéen, tazra'uunahu, yéen yéen a koy béy, am nahnu zaari'uun, wala Yàlla maa wàcc tool béy ko? Yàlla mu ne ndax yaay ngoosi wala mooy ngoosi? Ah, Yàlla mu ne ndax mooy téye machine bi wala yaay téye machine bi?
Gaay nag waa ji di ko layal, mu ne ah, antum tazra'unahu, ndax yéen yéen a koy saxal. Waxul saxal de, béy la wax, béy. Xam naa dafa mënta layal béy bi, waaye dëgg la kay. Yow béyoo di, yaa di béy. Yow mi téye ngoos bi, téye ngoos nga am, téye bi sax amuloo ko. Ku di béy? Allahu moo di béy ci yow. Ku la jox kàttanu béy? Ku la jox xelam béy? Kon yaay béy. Boo xëyoon rek Yàlla roof la bopp bi métti, da nga béy? Ah, kon da nga béy de. Boo xëyoon Yàlla roof la gumbo, da nga béy? Kon doo béy de. Kon yow béyoo, Allahu moo di béy. Waaw. Afara'aytum maa taxrusuuna antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun? Yàlla yaa di béy. Law nashaa'u, bu ñu neexoon, la ja'alnaahu, ñu def mbéy ma xutaaman, mu wow koŋ. Gisoo jamonoy wor, bu woree du commencé dee koo la jël. Ah sëñ bi, ah ñaan leen waaye ñaan leen, ah fan yii nangam nangam, affaire yi wow kurus, doo gis dara. Law nashaa'u la ja'alnaahu xutaaman fa zaltum, ngeen mujj yéen tafakkahun, di yéemu rek, ndax yéemu rek nga fa dese. Looy wax leneen? Yéemu rek. Ah Allah, suma tool bi ak rafetoon, suma tool bi kay si ni ma ci amoon yaakaar, waaye gis nga fi mu ne nii. Ah, Yàlla baax na. Ñu nga foofu nag nga gis ni maanaam sëriñ amul place, yëpp Yàlla rek la. Koo dajal Yàlla foofu, ñoom ñëpp am tawhiid foofu, ñëpp ay jox Yàlla moom, Yàlla Yàlla rek. Waaye nga bu tawee ba affaire taxawaat, eh barke sëñ bi moom kay, bu doon sëñ bi kay xam naa nangam nangam daa ko am na fa zaltum tafakkahuun. Ñu naan wax ñun innaa la mughramuuna, mu ndax ñun dañuy fay? Ah non non, kon li fi nekk ndax ñun mahruumuuna, ñàkk nañ de, ndax ñun liñ dépensé woon ci tool yi te mu mujj wow nii, ndax dañ ñu koy fay? Ah non non, sax li fi nekk sax, ah mahruumuun, ñun dañuy xañ, mooy ñun dootuñu am dara. Afara'aytumul maa alladi tashrabun, tool bi nga béy, Yàlla def meññëwul, maanaam comme ren li xew, dara nekku ci, koo koy fayee ko? Nga naan Yàlla dama ci doon engrais, def naa ñetti saak engrais, ñeenti saak engrais, fay ko Yàlla nga ko, koo koy fayee ko? Ah waaw. Kon afara'aytumul maa alladi tashrabun, ndax yéen gis ngeen ne ndox mii ngeen di naan, a antum, mu ndax yéen, anzaltumuhu, yéen a ko wàccee, minal muzni, ca niir ba, am nahnul munzilun, wala ñun Yàlla ñoo ko wàccee? Yàlla yaa ko wàccee. Law nasaa, bu ñu neexoon, ja'alnaahu, ñun ñu def ndox ma ujaajan, mu saf xorom. Noo koy naane? Yaa ngi ni da ngay sonn ci teen, gas a gas ba jot ndox mu wex xat, nga mujj lan sulaat ko. Yàlla mu ne bu ma neexoon ndox mi yëpp def ko mu wex xat, looy naan? Kon jàppal ne ndox mi ngay naan muy neex du yow de, Allahu la. Law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan. Waaw yéen, falawlaa tashkuruun, waaw lan moo leen tere sant Yàlla yéen? Yéen nit yéen la Yàlla di laaj, ah lan moo leen tere sant Yàlla? Wax leen ne sant nañ Yàlla, Yàlla ñun sant nañ la de waaye. Afara'aytumu naara allati, waaw ndax yow yaa ngi gis safara si nga xam ne tuuru na, yéen a ngi koy taal. Safara boobu nag, safara ci garab yi lañ ko doon jëlee. Mu ne ndax yéen gis ngeen ne garab yi, maanaam safara si ngeen di jëlee ci garab yi di ko taalee tey nag, afara'aytumu naara allati tuuruuna a antum, mu ndax yow yaa ngi gis gaz bi ngay tàngalee, gaz bi, a antum, mu ndax yéen, anshatum, yéen a créé shajarataha, usine gaz bi, am nahnul munsi'uun, wala ñun Yàlla ñoo créé usine gaz bi? Yàlla yaa créé usine gaz bi da xoolaat ko bu baax, seetantal ko rek. Yàlla créé usine gaz ba de, bul xool tubaab de. Gisoo ko? Waaw, mais yow mi am bët da nga xool, gisoo ko? Ah xool nga de. Waaw kay, léeg-léeg na da ngay gumbo, waaye boo xool rek nga ne wallaay ndeysaan. Gisoo ko? A antum anshatum shajarataha, usine bi yaa ko defaram déet, wala ñun Yàlla ñoo ko defar? Yàlla yaa ko defar. Mooy ne yéen garab googu nga xam ne mooy génne safara, ndax yéen defar garab ga wala ñun Yàlla defar garab gi? Yàlla moo defar garab gi. Ndax nu ñun nag jaalnaaha, def nañ tazkiratan, mu nekkam di waar, waaye wa mataan, mu nekkam di yóbbal, lil muqwiin, ñeel ñi nga xam ne ay tukkikat lañ te am kattan. Gis nga ko? Kon nag Fa sabbih, sabbalal, bismi rabbika, mooy sa xol bi nga nangu ne Yàlla rek la. Kon del wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, di ko wax di sabbal Yàlla. Fa sabbih, sabbalal, bismi rabbika, sa turi borom, al azim, borom bi nga xam ne moo gën a rëy lépp luy rëy, te moo di Allah. Foofu la. Fala uqsimu bi mawaqii nujum, ay fa uqsimu bi mawaqii nujum, laa bi say rek la. Fatiha, salaatul fatiha. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. اللهم يا جميل جملنا بعلم، اللهم يا جميل جملنا بعلم، واهدنا دنيا ودينا واحمنا من كل سوء. اللهم يا متمم أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم يا متمم أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم يا عاصم عصمة من كل كيد السوء وعين السوء وفم السوء ولسان السوء. اللهم عصمة من كل كيد السوء وعين السوء وفم السوء ولسان السوء. اللهم عصمة من كل كيد السوء وعين السوء وفم السوء ولسان السوء. بحق هو كافي لا تخف، هو كافي لا تخف، هو كافي لا تخف. بحق كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، أطفأها الله، أطفأها الله. Ñaanu Mawlana Modou Diouf, bu kenn fàtte. Suba la, bés la ci biir bés yi, le 27 mars, alxames moo di suba, incha Allah. 6 heures nag, 6 heures. Wa saabiquuna ulaa'ikal akay. Xam nga damaa waxoon ne ku njëkk njëkk, loolu laa waxoon de. Wa saabiquuna saabiquuna, ku fi njëkk yaa fi njëkk. Mooy ne balaa déwén, gisoo ko. Wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ikal, waaw, balaa déwén ñoo ëppale, ñoo ëppale balaa déwén. Kon na fi teel a ñëw 6 heures ba la ndogu, ba ndogoo pare nag moom yeewi nañ la ko. Waaye laataa ñu suba 6 heures, bëgg naa mu fekk fi ñëpp. Te dem bu ñëwee biir salle bi rek, allahuma julli wala faju haajo, lu ñaar yooyu, biir salle bi, jàng alquran, zikar, salaatul fatihi, yendu ci ba 2 heures ñu tafsir alquran, wadifa, ndogu jot ñu ndogu. Lii daal, nii daal lañ bëgg a màggee bés bi, incha Allah. Xëy di jàng alquran, di sabbal sunu borom, di sant sunu borom, lépp nag yéene ko ci ruuxu Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu ak ruuxu doom ja Mawlana Cheikhuna Tidiane bi nga xam ne moo sabab ñu xamante tey, moo sabab ñu takkoo tey. Li ñu takk moo di alquran, li ñu takk moo di leeru laa ilaha illallah, yëpp fa la sababoo. Kon kookee la ñun ñëpp dajewaat di ko delloo njukkal, di ñaan ci ruuxam ga, jàng alquran ya, salaatul fatiha ya, jawhara ya, lépp Yàlla sotteeku ci ruuxam ga ak ruuxu doom ja, waaye sotteeku ci mboolem jullit. Kon bés bi bugguñ ci laxwu, bugguñ ci taasiim, laa fiha laxwun wala fiha taasiim, bugguñ ci waxu bàkkaar. Kon ñu ngi ñaan képp ku ñëw, bu fi nettali diw dara, bul ne diw nangam, diw nangam, diw nu mel, déedéet. Waxal Yàlla, rasulullahi, Yàlla, rasulullahi, Yàlla ba jant bi so. Loolu la ñu ñaan ñëpp. Bu fi kenn ñëw wax fi waxu bàkkaar, bu fi kenn ñëw jëw, bu kenn wax lu nekkul, bu kenn joxe lu mu defut. Kenn ku nekk la nga def ak lu mu tuuti joxe ko, gërëm nañ ko, Allahu gërëm na ko. Dara tuuti wut de. Kon benn salaatu faatiha nga jàng, waxal ne benn laa jàng, bu ko xeeb de ak rëy. Benn salaatu faatiha bu Yàlla gërëm xejul ci àdduna. Benn salaatu faatiha bu Yàlla gërëm laa wax de, bu nga xam ne yow mi ko jàng xam nga luy salaatul faatiha. Boo yeggee ba ci miqdaaril azim, loolu day wecci ay milliards salaatul faatiha. Kon salaatul faatiha yi ne sell, waaye alquran yi ne sell, Yaasin yi ne sell, jawhara yi ne sell, lépp ne sell. Te ñu màngee ko bés bi ba ngoon jot, ñu ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu te barkeel ñu te taas ñu ci seeni barke, barke alquran, barke Mawlana Modou Diouf. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.